Alors Abou, par rapport ak li nga xamante ne moom moo jëm ci arrestation boobu, laataa ñuy ñëwaat ci mbiru Bougane bi.
Waaw, mais arrestation boobu nag yaa yey wax police, parce que ñun jékki-jékki rek gis ay nit ñi soli plastique ak gaare scooter mel ne écurie Fass, ñëw jàpp yóbbu. Xamoo, da ngay rafet njort rek ne police la, parce que 4x4 yooyu ñoo koy faral di yor.
Très bien.
À la fin nag lañ xam ne, parce que bu du doon kenn ki ma ci xàmmee, du ma xam ne di gendarmerie la. Kenn ci ñoom ma koy nuyu au passage, sama nit la vraiment, di ko ku baax. Wax dëgg Yàlla, arrêté nañ, jël si nañ Ahmed, mbugaluñ ko, jaa kii yuñu ko, torturé wuñ ko, respecté nañ ay àqam ak ay yelleefam. Vraiment di leen ci remercier bu baax a baax nag, ndax li may wax rek, gendarme bu baax moom day exécuter ordre, du mel ne capitaine Touré. Ma koy wax chaque jour, gendarme bu baax day exécuter ordre ak xolam nag, respecté ko, teg ko ci gaam, jël dem ne ay supérieur am: lii ngeen ma santoon, lii laay def. Loolu la ñuy wax gendarme bu baax. Mais gendarme bu baax nag la ñuy sant muy wut leneen lu mu cay seet ak wut keneen ku mu cay faralaate. Loolu du jikkoy gendarme bu baax. Mooy nuyu ñooñu nga xam ne ñoo jël si Ahmed yóbbu ko ci ndigalul commandant bu Sébikotane. Moom moo leen sant pour ñu téyel ko ko, ndax nee na dafa Ahmed dafa defoon soog, mu at mu laaj ko tous les papiers, Ahmed jox ko ko, assisté na ki mu defal soog, tayu ko. Attestation bi, nee na ko na dem indi permis bi. Moom Ahmed dem na ci ñi ko attesté woon, laaj leen permis bi, gisuñu permis bi. Mu ne woon bu defee conférence de presse ba pare dina dem xamal ko ne man kat ba tey retrouve ma permis, parce que waaye defal nañ ma prolongation.
Mais précision, ma bëgg a xam, yoroon na bi ñu koy kii bi muy def choc bi, dafa yoroon permis de conduire am?
Non, attestation la yoroon.
Attestation bi la yoroon. Léegi attestation bi réer.
Non, dañ ko attesté woon ndax takkul woon ceinture. Loolu moo jiitu soog bi. Léegi après la soog bi ñëw, ñu téye ko. Léegi bu ñu la téyee, sa permis la ñuy laaj, nga ne dañ maa attesté, ñu ne ana attestation bi, nga jox ko, ana kayitu oto bi, nga jox ko. Bu ñu demee brigade vérifier ba xam ne loolu yëpp lu am la, mais dañ ko jébbalaat ay kayitam pour mu dem. Mais à ma grande surprise, dañoo jékki-jékki ñu woo ko ne ko faaw nga ñëw ak sa permis. Affaire bi nag day daal di jaaxal, day daal di jël beneen tournure. Parce que
yoroon na permis bi, permis bi dañ ko attesté.
Dañ ko attesté woon, parce que la ma jàpp naa ne à la première minute bi ko gendarmerie jàppee, war na vérifier ndax attestation bi c'est authentique wala. Yaakaar naa ne war vérifier na ko bi ko sañ ko bàyyi mu dem, parce que nag doo jàpp nit mu yor faux attestation wala bu yorul permis nga bàyyi ko noonu mu dem. Xanaa loolu benn gendarme xalaatu ko. Comme xool nga ne kayitam yi mat na, te attestation autorisation la pour nga dawal quelques jours, gis nga ne lii c'est authentique, cachet police mu ngi ci, vraiment kenn mënu ko falsifier, du photocopie, du dara, da nga naan ko man nga dem. Léegi moom après permis da koy dem lijjanti jeeg police. Mais soo demaatee quelque temps nga woo ko ne ko indil sa permis, ah, fu fas dul dem nag xel moo fay doxantu.
Très bien.
Am na ci sañ-sañ nag ne ko mu indi permis bi. Permis tamit dañ ci remarqué, attestation bi dañ ci remarqué ñaar yu yoo xam ne dana laaj na nag leeral. C'est-à-dire que attestation moom lu authentique la. Police ko def bu Médina, ñoo ko attesté, jël permis, def numéro permis bi ci attestation bi. Bu ma déggee nag tey biñ ko auditionné ba pare, ñu ne dañ koy topp ci usage de faux ak dawal sans permis. Ñu ne ci loolu lañ koy topp. D'accord, biñ muy dawal moom yorul permis ndax attestation la yor. Bu ñu nee attestation bi faux la, mais moom xamul ne faux la, parce que erreur keneen nag mënoo cee topp kii, parce que wóolu na police ba biñ ko joxee, moom vérifié wul, policier bi jox na ko rek, jël na dem continuer di dawal. Moom mënul bàyyi xel ne lii faux la. Bu dee policier bi tam moo def erreur ci bind bi, parce que nag boo waree bind un nga bind deux, du figuré wu ak numéro permis bi, te juum ku ne lay dal. Problème la boo xam ne nag soxlawul départ ni gisuma ci politique, mais nag dañuy bañ ba ci biir ay politique di ci dugg ak ay xeeti galgal nañ.
Très bien.
Il faut nag ñu waxante dëgg, amul benn policier nag fii ci Sénégal, man damay rafet njort ci ñoom, bu la sañ a ñëw arrêté la di la attesté te amoo permis. Loolu ma xanaa nag ñëpp war nañ ci d'accord ne police Sénégal nag àgguñu foofu ci doye di balay attesté te amoo permis.
Très bien.
Léegi nag li mën a xew moom dem na ay yooni yoon pour récupérer permis, ñu ne ko ñu ne gisuñu permis bi ba di ko defal prolongation, c'est-à-dire yokkal nañ ko prolongation ba le 30 pour mën a am temps gis permis bi. Ci diggante bi commandant bi ñëw na jàpp ko, mais comme police yokkal na ko prolongation, mais commandant mënoon na patienté Xanaa pour moom tamit bàyyi ñu xool comme moom permis du moom réeralu ko. Am na policier bu ko jël defal ko attestation. Vraiment affaire bi nag vraiment foogu ma ne nag dëgg dëgg nag war na mën a agsi fii. Parce que départ bi nag gis nañ seen réseau yi mooy seen nit ñooñu xam ne ñàkk maanaa, ñàkk solo, ne Ameth Ndoye da doon dawal oto bi amuti kayit oto bi. Mais xam nga gi sa waay am na yoo xam ne ku ko mën nag war koo rus. Ay muskàllaf quand même. Jeunes yi dañ ci ko war a jomb. Ameth xam nga yabul boppam, yablu ay nitam, yor otom nekk ci biir Ndakaaru di fërërër yi te yorul permis. Loolu xanaa yabiwul nit ñi noonu, takkul ceinture, attesté nañ ko, jël nañ permis defal ko ci numéro bi. Kon mbir mi daal lu war a mën a yomba régler la. Te comme mi ngi ci loxoy yoon, d'ailleurs que lundi war nañ ko yóbbu ci procureur, loolu amul benn problème. Xëy na bu demee nañ ci rafet njort, parce que nag dep nii muy demee nii depuis journée bi ak ma digloo avocat yi bi ñu waxtaanee, gisaguma loxol politique bi ci dugg. C'est-à-dire moom Ameth moom amul benn erreur bu mu def.
Très bien, c'est important.
Ndax kayit gi mu doon dawale moom police a ko jox.
Très bien.
Du man maa ko jox, du puy du kii. Pour le moment nag foofu lañ ci yamagum.
Très bien.
Diglu procureur comme moo yor dernier moom moo yor ndigal li. Ñu toog diglu ko.
Très bien.
Police moom juum ñëpp lay dal. Juum moom ñëpp lay dal, ku nekk day juum.
D'accord.
Waaw.
C'est important. Alors par rapport ak la li nga xamante ne moom moo jëm ci grève de la faim bu leader bu.
Pour grève de la faim bu Alaaji Bougane Gueye Dany, parce que nag ku nekk sa façon de faire pour nga combattre. Moom jàpp na ne loolu la mën a combattre li ñu ko teg, parce que nag dañ naan ma ne ko waaw, dañ naan boo nekkee boo fekkente ne affaire flagrant délit la, dañ ne audience bi gën a jege ci lañ la war a àtte. D'après ci ñun liñ doon fekke ak liñ doon gis boobu. Mais buñ ne mun nañ ne bañ jàppee Bougane Gueye Dany ba tey audience amul Tamba. Yow kañ lañ ko jàpp?
Samedi.
Samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi audience day am.
Mercredi sax moo nekkoon bi gënoon approprié.
Waaw, dëgg, mercredi, jeudi la audience day am tribunal Tamba. Du tax nga tëbal mercredi boobu?
Bàyyi ba mercredi prochain.
Wuti beneen pour mu am temps. Gis nga sa waay dañuy def yoo xam ne dëgg-dëgg boo demee ba ci biir nag da nga naan non, lii c'est pas possible, parce que nag nguur gi faaw ñu nekk ay gentleman. Seen yëf yii ñu def dafa doyee di quoi. Boo jàkkaarloog ay nit ñuy teg argument yoo xam ne yow mënoo ko teggi, da ngay gore nag. Nga gore, xam nga lan la? Nga gore, nga xaar bañ def lu jar téye wala bañ jar nga def ngay gonfler ay affaire ak di teg di teggi, parce que day dem ba koo jàpp nag nañ naan non, xamoon nañ ko ah, parce que kii def leen sonal. Baat boobu rek ngay dégg. Il faut ñu wàññi tuuti. Te may alerter, may attirer attention nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi di wax wala ci plateau yi. Li ma leen di wax nag pour ñoom la, man moom sama cas c'est autre chose, waaye ñoom seen cas ñi nga xam ne ñi ngi wax wala ñi ngi bind, nañ def très attention ci ñii, parce que ñii man ma maîtriser naa leen d'abord, waaye daa am ñu leen maîtriser gu te nguur gu xonet la. Nguur bu xonetee.